Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la vendredi 26 juillet 2024, 21 heures 20 heures 1 minute. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax fële ca RD Congo. Union africaine annoncé nañ tey ci ajuma ji 26 juillet neuf personnes ak coalition Alliance du fleuve Congo ci seen liste sanction yi nga xamante si ni dañ koy def. Boole nañ leen ci seen liste des sanctions. Groupe yooyu nga xamante si ni ñoom dañoo wax ne ñoom conflit bi am foofu ca République démocratique du Congo, ñoom dañ koy yokk. Niger moom, seen autorité tey jii lañ fa am un an, ndax 26 juillet 2023 ci lañ coup d'état woon Mohamed Bazoum, nga xamante si nii ba fi mu toll nii ma nga ñu tee moom Mohamed Bazoum. Afrique du Sud am na ci lu mat 95 Libyens yoo xamante si ni jàpp nañ leen après benn raid boo xamante si ni dañ ko def contre benn camp militaire wala benn camp boo xamante si ni dañ koy utiliser comme camp militaire. Moo tax 94 Libyens yooyu ñu daal leen arrêté après raid boobu. Nga xam ne sax ñoom de gars yi dañoo wax ne fi mu toll nii kii boobu, site boobu dañ ko présenté comme benn camp d'entraînement pour une société boo xamante ni ci wàllum sécurité yooyu ci lay yëngatu. Loolu la ñu waxoon, waaye daal dafa mel ne loolu benn base militaire lay nuru. Léegi nag 95 yooyu Libyens yooyu nga xamante si nii moom lañ jàpp noonu depuis mois d'avril, ña nga woon foofu di suivre benn entraînement de garde de sécurité. Loolu lañ doon wane, waaye police bi nag ñoom jàppuñ loolu. Loolu ñu waxoon ne xëy na moom la ñuy def noonu, jotuñ loolu. Dañoo jàpp ne seen formation boobu am na leneen dal lu ko gën a extrême loo xamante si ni moom la ñuy def, waaye nekkul comme entraîner rek pour benn nekk service bu garde ak yooyu. Algérie, ñetti candidat ñoom lañ nangul seen candidature pour ñu bokk ci seen élection présidentielle yi nga xamante anticipé yi nga xamante si ni moom mu war a am le 7 septembre bi ñu jëm. Ñetti candidat yooyu ñu téye nag moom président sort ñi nga xamante si moom lañ nangul bokk, président sortant ba bokk na ci di Abdelmadjid Tebboune ak yeneen ñaari candidat. Fële ca Soudan, ministre wala boog ministère des affaires étrangères gouvernement ba boobu nga xamante si ni ñoom ñoo fa nekk, l'armée bi nga xamante si ni ñoom la paramilitaire di xeexal. Léegi nag ñoom dañoo wax ne fi ñu toll nii annulé nañ passeport diplomatique yi nga xamante si ni dañ ko joxoon ñu bare bari ci ay responsable militaire ak ay responsable politique foofa ca Soudan, ba ci sax njiital chef des forces de soutien rapide yi mi Mohamed kii nu mu tudd sax Hamidati. Ci Hamidati moom passeport diplomatique bi nga xamante si ni joxoon nañ ko gars yi, ñu nee na annulé nañ ko. Moom sax ak frère am boobu nga xamante si ni moom mooy vice président ci seen force yooyu, moom tamit bokk na ci ñuy retiré seen passeport. Ñu baree bari la nag moom ñi nga xamante si ni jot nañu annulé seen passeport diplomatique yi ñu yor, bari na bari na daal foofu ca Soudan. Xëy na ñooñu dañ cee gën a fës rek.
Fële ca Mali, benn collision entre ñaari bi deux bis yoo xamante si ni démb ci alxames ji ñoom ñoo daje foofa ca centre Mali bi. Loolu tax 16 nit faatu ci ak yeneen 48 yu ci amee ay gaañ gaañu. 48 yooyu nag am na ci juróom-benn yoo xamante si ni seeni gaañu gaañu mett na lool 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 lool. Loolu la seen ministère des transports daal di xamle tey ci ajjuma ji ci benn communiqué. Xew-xew boobu mu ngi amee foofa ca centre ba ci digg Mali. Léegi nag bu dee fële ci nord ba moom, foofu ci Mali ba tey am na ci ay jàppante yoo xamante si ni démb ci alxames yi amoon na dox ci diggante armée malienne bi ak seen allié yu russe yi ak groupe Rebelle séparatiste yi nga xamante si ni ña nga foofa ca boori frontière Algérie bi, ay jàppante yoo xamante si ni doxoon na ci diggante ñaari camp yi. Léegi nag séparatiste yooyu, seen porte parole ba mu ngay wax ne mercenaires yi Wagner yi, noonu la ko waxee, ak seen supplétif de l'armée malienne bi, ñoom am nañ ay perte yu yoo xamante si ni xaw a takku la, yoo xamante si ni am nañ ko. Loolu daal porte parole ñoom xam ne koy am na, waaye nag boo ci mujjee xam dara moom mbir moom armée malienne bi jotaguñ cee wax dara. Ñu fàttali leen nag groupe armé séparatiste yooyu perte nañ contrôle ay localité yu bare bari foofa ca nooru Mali bi ci jeexitalu 2023 bi, après benn offensive boo xamante si armée malienne bi ñoom ñoo ko doon def, ba sax ci lañ nangu woon armée malienne bi Kidal goo nga xamante si ni yaatu na lool lool. Fële ca France moom, benn attaque massif ak bu xaw a boo xamante si ni à grande échelle la, boo xamante si ni moom moo visé seen réseau ferroviaire yi à grande vitesse, nga xamante si ni avant l'ouverture des Jeux olympiques yooyu, benn attaque massif daal moom lañ gis mu visé réseau des trains yi à grande vitesse de la campagne ferroviaire française bi. Xamante si ni loolu tey bi mu amee provoqué na ay trouble yoo xamante si ni yu xaw a grave la foofa ci France. Nga xamante si ni sax nee nañ ñi ñooñu doon jéem a lakke, dafa am ñoo xamante si ni dañ ko doon tey di jéem a lakk pour jéem a ànd yàq daal, lakk la yàq ay installation de la ligne express yi. Waa Russie ak waa Ukraine ñoom, waa Russie ak waa Ukraine ñoom ñu ngay continuer ci seen xeex boobu nga xamante si ni moom la ñuy def. Ba dernier développement yi de ci ajuma ji, Russie, armée Russie ñoom ñu ngay continuer di gën a avancer foofa ca Ukraine. Force Ukraine tamit ñu ngay jéem a résister, di sukkandiku ci ndimbal yi nga xamante si ni moom la leen seen alliés occidentaux yi di leen jàppale. Kenn nag ci ñi ñu mag ñi gën a jege président Ukraine di Volodymyr Zelensky, ci ñu koy conseil, kenn ci ñi ci gën a mag, dafa wax ne signé accord ak waa Russie pour arrêter guerre bi, ñoom waa Ukraine bu ñu ko defee dañuy mel ne ku signé accord ak seytaane. Loolu daal la wax. Loolu la wax ci jamono yi nga xamante si ni pression ba ngay gën a bari ci dëkk ba pour rek la ñuy def daal ba jeexal guerre bi nga xamante si ni ëpp na 2 at. Ba tey waa Ukraine yi sax, seen société bi yor wàllu woowu courant ba foofu ci Ukraine wax na tamit attaque yoo xamante si ni Russie def na ko, utiliser ay drone démb ci guddi ci ñaari zone yoo xamante si ni tax na indi na ay jafe-jafe ci wàllum approvisionnement wu courant ba foofu ca dëkk ba. Bu dee waa ji nga xamante si ni moom moo jiite armée de l'air Ukraine bi nag, dafa wax ne ñoom seen défense aérienne yi yaa intercepté nañ lu mat 20 drone ci 22 drone yoo xamante si ni Russie da ko lancé woon démb ci guddi. Ñu ba nopp moom mu daal di wax ne lépp nag ci drone yooyu mi ngi nekk foofu ca Kherson ak Soumy ak Chernihiv ak beneen dëkk. Bu dee Chernihiv googu sax, am na seen gouverneur bu dafa wax ne am na ci yenn yàqu-yàqu yoo xamante si ni am na ci seen infrastructure ak yenn bâtiment dëkkuwaay yi ci attaque boobu nga xamante si ni mu la Russie def ci seen boor boobu, waaye nag indiwu ci yeneen détail. Waa Russie yi tamit wax nañ ne ministère de la défense bi annoncé nañ daal di wax ne seen système défense anti aérienne intercepté nañ lu mat ñeenti drone yu Ukraine foofa ca boori Rostov ak yeneen ñaari drone foofa ca boori Kursk foofa ca Russie. Ba am na sax yenn yàqu-yàqu yoo xamante si am na ci yenn côté yi, ba ci sax foo xamante si ni dañ fay kiyee pétrole ak fu ñu kiyee gaz, Nga xamante ne am na kenn ku ci faat tamit ci attaque boobu waa Ukraine def foofu ci Russie, ak yeneen juróom-ñaar yu ci amee ay gaañu gaañu. Waa Union européenne ñoom transféré nañ l'Ukraine lu mat 1 milliard d'euros yu teg 500 millions ci revenu yi nga xamante si ni dafa bàyyi ko ci actif yu Russie yi nga xamante si ni ñoom dañ ko boole ko woon. Nee nañu accordé nañ ci Ukraine lu mat 1 milliard 500 millions d'euros. Ñu fàttalee ne ñoom waa Union européenne ñoom gelé nañ ci alali Russie yi environ lu war a jege wala lu war a toll ay 200 milliards dollars yooyu, lu ko war a sori. Ci actif yi banque centrale bu Russie bi daal liñ ci gelé mën na 200 milliards d'euros. Bu dee nag li nga xamante si ni gelé nañ ko ci lu jëm ci actif souverain yu Russie yi, nee nañ mën na 300 milliards dollars. Waa Russie nag ñaawlu nañ lool démarche yooyu nga xamante si ni moom la Union européenne def ak ndax dañoo jàpp ne dañu ko qualifié, wax ne lii lu illégal la. Waaye nee nañ mbir mi lu illégal la nag, moo tax ñoom raison boobu moom moo tax ñoom danañ jël ay mesures buñ dee réponse, jël ay décision yoo xamante si ni yu illégal la. Ñoom tamit danañ ko jël, maanaam danañ jël ay réponse, ay mesures dañ ko jël ci décision yu illégal yi nga xamante si ni Union européenne dañ ko jël. Loolu la Dmitry Peskov, porte-parole Kremlin bi, daal déclaré. Waa Allemagne ñoom am na ci seen benn journal boo xamante si ni ñoom dañoo wax ne waaye Ukraine fi ñu toll nii ñu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ci nag li ñuy jëflanteeg drone yi, ndax nee na dañ ci am jafe-jafe, ndax nee na sax am na ci ñoom drone yoo xamante si ni ñoom ñoo ko attaqué woon, ñoom ñoo ko lancé woon boobu ba noppi daal koy daaneelaat. Drone yooyu ñu daal leen di daaneelaat ci njuumte. Nee nañ ba tey journal bi nee na mbir moom ma nga xewee foofu ci République Donetsk. Loolu la journal bi wax. Village boobu sax mu amee foofu ca boori République Donetsk boobu, loolu moom moo njuumteel Ukraine. Loolu moom moo tax sax fi ñu toll nii bi Russie bi Ukraine defee loolu, Russie ñoom bi ñuy attaqué Ukraine mu gën a yomb ci ñoom dal, mbir mi gën a xaw a doy waar lool ci waa Ukraine. Loolu sax moom moo tax force Ukraine yi nekkoon ci dëkk boobu mbir mi xewee dañoo mujj daat fay jóge. Président Ukraine Volodymyr Zelensky ci benn kii boo xamante seen message boo xamante ne jaar na ko ci vidéo, wax na ne moom wax na ak ministre ak commandement yi nga xamante si ni ñoom ñu jiite armée ba, daal di wax ne pour ñu xool situation yi nga xamante si ni dafa jafe-jafe, dafa jafe lool daal. Moom Zelensky mu daal di wax ne moom sax jot na ay rapport yu tukkee ci seen commandant général bi nga xamante si ni moom moo jiite seen armée bi, Alexander Syrskyi. Boo jokkoo rapport yooyu nag, li ko waral loolu lépp rek mooy nee na jafe-jafe yi nga xamante si ni forces armées Ukraine bi ñi ngi koy am ci front bi, ba nee na sax looloo tax moom mu wax président Ukraine sàkku na ci général pour ñu gën a renforcer position wu armée Ukraine bi. Nga xam ne sax état major général bu armée Ukraine moom, ñoom sax ci seen jëm bopp reconnaître nañ ne ñoom nag wax nañ ne seen forces armées ukrainiennes yi ñoom ñu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe foofu ca Pokrovsk, nekk foofa ca République Donetsk. Les représentants permanents adjoints de la Russie foofa ca l'Organisation pour la sécurité en Europe dafa déclaré ne Zelensky ak Kuleba ñoom waxuñ dëgg daal, dañoo wax lu dëgg ci volonté bi nga xamante si ni wax nañ ne am nañ ko ñoom pour négocier. Nee na loolu waxuñ dëgg. Mel na indi na ci yeneen détail nag. Allemagne tamit am nañ seen benn parlementaire koo xamante si ni Ngay tuumal gouvernement moom dëkkam, daal di wax ne ñoom dañoo jëlut ay engagement, maanaam dañoo violé accord yi nga xamante ne amoon nañ ko pour tere, interdire les armes à sous-munitions, mooy zaxaa'ir al-xonqoodiya ji nga xamante si ni accord yi nga xamante si am nañ ko. Nee na dañ ko ci gouvernement ba lay tuumaal, wax ne dañ ko respecté wul. Après yenn rapport yoo xamante si ne dafa génne di wax ne waa États-Unis ñoom ña nga jox Ukraine genre arme yu bon yooyu nga xamante si ni dañ koy tere, te seen dépôt entrepôt yi nga xamante si ni moom moo nekk foofu ci Allemagne, foofu lañ koy jëlee di ko jox Ukraine. Daa am ay rapport yu génn yu wax loolu. Ministère de la défense bu Russie annoncé nañ wax daal di wax na ci semaine bi ñu génn am na ci ay 33 ci ay song yu taratar yoo xamante si ni wax nañ ne def nañ ko ci ay installation militaire yu Ukraine. Loolu feeñ na ci seen biir wax yi, feeñ na ci tamit wax ne Ukraine ci semaine bi ñàkk na ci lu mat 13 825 soldats. Loolu bari na. Loolu ba tey ministère bi wax nañ ko ak yeneen ak yeneen ci ay armes ak ay ngannaay ak yoo xamante si ni gaa ñi wax nañ ne yàqal nañ ko, yàqal nañ ci ab lim bu baree bari waa Ukraine ci semaine bi ñu génn.
Waa UNRWA bu Nations Unies bi nga xamante si ni ñoom Israël fan yëpp mu ngi leen jàmm, sonal na leen trop ba nee nañ sax léegi yaay dañ leen di dugal ci liste terroriste yeeg nangam nangam. En tout cas ñoom UNRWA wax nañ ne neuf Palestiniens yoo jël ci 10 yi, 9 sur 10 xam na ñoom ci ñi nekk foofu ci Gaza, xamal ne déplacé nañ leen, déplacé wu nañ ci force. Lu mot 10 nit yoo gis rek, juróom-ñeenti ñoom yi nekk foofu ci bande Gaza, ñoom déplacé wu nañ ci force, ndax rek l'agression yooyu nga xamante si ni wala israélienne, l'agression israélienne bi nga xamante si ni moom lay def ci diiru depuis lu mat lu ëpp 9 mois.
Tey fële ci côté Jenin bi moom ay jàppante doon na fa am. Force Israël yi ñoom jàpp nañ foofu ca côté Cisjordanie bi lu mat 20 Palestiniens yoo xamante ne jàpp nañ leen seen iqtihamaat yi nga xamante ne dañ koy def ci ville ya ak yenn village yi foofu ci Cisjordanie. Ba tey mooy continuer, jàpp nañ ci lu bare bari ci Palestiniens yi foofu ca Naples ak Baytu Laxm ak Tubaas ak Jenin. Ñoom noonu yi tamit waa Israël, seen premier ministre bi di Benjamin Netanyahu wax na ne moom dana envoyé, dana yónni ab délégation pour ñu bokk ci waxtaan yu yees yi nga xamante si ni moom lañ nar a amal foofa ca capitalu Italie bi dimanche bi ñu jëm di Rome, pour xool daal waxtaan yooyu lay objectif pour xool naka la ñuy def ba arrêté guerre bi ak fexe ba prisonniers yi ñu daal leen di bàyyeeg yooyu. Moom nag bi muy dajeek président Amérique bi wala l'ancien président Amérique bi sax muy Donald Trump, ndax dama jum, Donald Trump nekkatul président comme ni nga xamee, Biden mooy président. Moom nag bëgg naa nekkaat candidat, ndax dana yomb ci moom wala déet, loolu mooy wax ji. Ndax mel na ne ni gars yi jàppee woon ne mën naa yomb ci Trump, ab dafa mel ne mbir mi mën naa bañ a yomb trop bu dee mooy gagné sax, ndax ñu bari jàppoon nañ ne bu demee ak Biden xëy na moom moo koy làpp làpp yu metti, waaye nag Biden moom dafa mujj bàyyi, dafa mujj bàyyi. Te gis ngeen kenn ak ñu bare bari ñoom ñoo ngi koy commencé jàppale. Démocrate yi sax, ñi nga xamante si ni waxuñu woon lu leer, ñi nga commencé wax lu leer, comme ku ci mel ne ay Barack Obama ak ñooñu nga xamante si ni moom waxut woon lu leer, waaye fi mu toll nii mujj na wax ne Kamala Harris moom lay jàppale. Nga xam ne daal xaw naa am doole daal moom Kamala Harris. Léegi nag moo tax fi mu toll nii diggante ak Trump mbir mi leeratul. Bu doon Biden nag, ñu bare bare dañuy jàpp ne Trump mooy favori. Kamala Harris nag moom ma ngay tu fan yii yëpp ma ngay sàkku wax ne mook Trump dañoo war a def ab débat, waaye nag Trump moom dafa wax ne li fekk moom tànnuñ ko, li fekk tànnuñ Kamala Harris pour mu nekk candidat démocratique officiellement, du débat ak moom. Loolu Trump mujjee wax.
Waaye li mu doon wax rek mooy Netanyahu foofa ca Florida ci la doon waxtaan ak Trump. Waxee ne moom dafa wax ne moom jàpp na ne am na ci lenn ci ay avancement yu am ci waxtaan yi nga xamante si ni ma ngay am. Nee na avancement yooyu, lenn ci avancement yooyu nga xamante si ni moom mooy am nag, nee na li ko waral rek mooy nee na pression militaire bi nga xamante si ni moom moo lañ def, moom moo waral mbir mi di avancé. Wax na nag ndax ñi ngi waaj a jege am accord wala déet, nee na loolu waxtu yi moom moo koy leeral. Waa Axios gi nga xamante si ni sax ñoom ñoo doon wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain ak ay israéliens yi, jàpp ne directeur CIA bu Amérique bi ak ministre des affaires étrangères ak di premier ministre bu Qatar bi ak directeur renseignement égypte danañ daje foofu ca kii Qatar, foofa ca Rome boog, dimanche bi ñu jëm pour waxtaan yeeg yooyu. Waaye daal ñoom Axios ba tey dañoo wax ne jëlee nañ ci ab responsable Israël bu wax ne Netanyahu kat moom fi mu toll nii parewut pour def dara pour accord am. Accord, Netanyahu parewut pour accord am, moo tax fi mu toll nii buñ demaatee tamit maanaam ay jafe-jafe fi mu toll nii ñu ngi waaj a jublu, dañoo jublu ci ay jafe-jafe amaat ci négociation yi. Waaye Israël ñoom nee nañ dañuy yokk suspension bureau ak ki Al Jazeera bi mooy pour troisième fois ñu di ko def. Dañ ci yokkaat tamit yeneen 45 jours yoo xamante ni dañ ko yokk ci suspension Al Jazeera bi. Conseil sécurité bu l'ONU bi moom doon nañu amal ay waxtaan di ci waxtaanee ci lu jëm ci crise humanitaire bi nga xamante ni moom foofu ci bande Gaza, ba représentant wu Chine ba ak Russie moom di wax nag bu ñu moytuwul lu ëpp 1 million palestinien yi nekk foofu ci bande Gaza danañ am ay jafe-jafe. Ba noppi ña ngay sàkku waa Israël ci ñu respecté àq ak yelleef doomu aadama yi.
Waa Hamas ñoom nosu nañ te ci àjjuma ji wax ne sànni nañ seen yëf foofa ca Asqalaan ci Israël, ba loolu annoncé nañ ko. Am na ci benn hélicoptère Israël tamit boo xamante si ni foofu ci Tel Hawa nekk ci bande Gaza, boo xamante si ni ñoom ciblé nañ ko. Ñoom waa Hamas, jihaadi islam yi tamit ñoom ñoo wax ne ciblé nañ Asqalaan ak dëkk dëkkaan yi yooyu wër nekk foofu ci wala wër bande Gaza ak seen kii yooyu. Jihaadi islam yi damay jóg loolu Hamas waxuñu ko, jihaadi islam ñoom ñoo wax ay frappe yoo xamante si ni def nañ ko foofu ci Asqalaan ak lu wër foofu bande Gaza. Am na sax canal 13 Israël bi ma ngay wax lakk koo xamante si ni am na foofa ci boori tefesu Asqalaan gi après ay roquette ak yooyu yoo xamante si ni sànni nañ ko bàyyi ko foofu ca Gaza. Nga xam ne sax rediffusion Israël ma ngay wax ñetti kii yoo xamante si ni sànni nañ ko bàyyi ko foofu ci nord bande Gaza. Armée Israël bi sax ñoom ñooy wax ne résistant palestinien yi ñoom ba fi mu toll nii ñu ngay continuer di mën a def seeni frappe yoo xamante si ni day dem foofu ci Tel Aviv, seen capitale, ak yeneen ville yoo xamante si ni sori na bande Gaza. Waa Hamas tamit annoncé nañ seeni wax ne seen force yi foofa ca moo xool ban dëkk sax fu ma tolloon sax. Waa li ma doon wax rek mooy waa Hamas wax nañ ay force Israël yoo xamante si ni jot nañ leen ciblé ba am ñu ci faatu, am ñu ci amee ay gaañu gaañu foofu ci Tel Hawa. Ba ci Tel Hawa googu sax annoncé nañ ñaari chars de combat Merkava 4 yoo xamante si ni wax nañ ciblé nañ ko, te ñaari chars de combat yooyu am na ci lim ci ay soldats Israël yoo xamante si ni ña nga woon ca wet ga. Am na ci beneen troisième char de combat boo xamante si ni ba tey ciblé nañ ko. Wax nañ ne tamit am na ci benn soldat Israël boo xamante si moom dañ ko diir daal koy jam mu dee ba tey foofu ca Tel Hawa. Saraya al-Quds yi tamit wax nañ yàq nañ woto Israël. Wax nañ ne tamit seen force ñoom jàppante nañ ak force Israël yi nga xamante si ni dañoo duggoon ci benn école ba ñoom am nañ
Coup direct am na ñu ci jam daal ci force Israël yooyu. Ba sax ñoom noonu après bi nga xamante si ni ñoom saxal nañ daal di wax ne am na ci ki kenn ci seen soldat koo xamante si ni faat nañ ko yooyu foofu ca Rafah. Après biñ ko waxee tey ci suba teel ci lañ waxaatee, après dañoo waxaat ne 13 soldat, 13 soldats ñoom ñoo amee ay gaañu gaañu ci 24 heures yi ñu génn foofu ca bande de Gaza. Porte-parole armée Israël bi nag moom ci ay waxam nee na ñoom fi ñu toll nii faat nañ luy tolloog 100 ci combattant Hamas yi ci seen opération militaire bi nga xamante ne doon nañ ko def foofu ca Khan Yunus. Loolu kooko wax porte-parole armée Israël boo wax tamit ci ay anfaax ak ay armes yoo xamante ni nee na jot nañ koo gis foofu ca Tel Sultan nekk ci l'ouest Rafah bi.
Léegi nag autorité palestinien yi tey jii doon nañ jéem a def, man xawma Israël la ñuy liggéey, xawma kenn daal ci kilifa yi jihaadu islamique koo xamante si ni doon nañ ko jéem a jàpp ci benn hôpital ba wër ko foofu. Waaye daal après bi gars yi résistants palestiniens yi, ay Hamas ak jihaadu islamique, ñëpp ñëpp ci wax woo population yi pour ñu jàppal leen ba loolu moom moo tax force de sécurité palestiniens yi ñu ànd ak Mahmoud Abbas, ñoom loolu nga xamante si ni moom lañ bëggoon a def mujjul sotti, ndax askan wa ñoom ñoo jug
libéré waa ji. Man nag loolu xaw na maa jaaxal ak ñàkk seenu ñàkk juboo nag moom ñëpp xam nañ ko, waaye nag yenn yi moom daa dafa ëpp daal.